Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yéen. Di leen ñaan tam ngeen aimé vidéo bi, ngeen sem vidéo bi. Bokk na ci li koy may doole YouTube jël ko jàllale ko, ñeneen gis ko, man ko seetaan, jariñu ci. Te seen bii di Sun Production, jàpp naa ne ay vidéo yu am njariñ dong moo fi génnee. Kon c'est normal gàtt gàtt vidéo bi am 10 000 vues balay mat 24 heures, c'est normal mu am 5000 sem. Te sem vidéo bi wàññiwul dara ci temps bi nga seetaan vidéo bi. Te tam YouTube bu ci sukkandikoo mën na jàllale vidéo bi ba vidéo bi viral, ñeneen gis ko, seetaan ko, mën cee jariñu. Bu leen fàtte tam, bu fekkee abonné woo ci chaîne bi, nga abonné, xaar yeneen partie yii di ñëw incha allahu rabbi. Te nga partagé ko tam sa ay xarit, sa ay mbokk ñi nga bëgg ñu jariñu ci, pour ñu seetaan ko man cee jariñu. Comme que namm ngeen xale bi ak waa dëkk bi, duñ def lu dul ànd ak yéen ci deuxième partie bi. Jërë ngeen jëf. Ca Yàlla noonu lañ daggee bopp jëfe Yàlla ba jëfe Yàlla daanu, bopp bi dali ci àll ba. Ginnaaw bi mu confirmé ne moom moo rey Dungiya. Mère Sawta tam bi mu jugee wax ak ki nga xam ne mooy Joor Jafandul, noonu lañ ko sànnee juróom-ñaari xeej, bu nekk jam ko foo xam ne war na ko mën a rey, ba mu daanu moom mit daldi faatu. Laata muy faatu tam am na lu mu waxoon Ndono, ndax waxoon na ko ne bisub dee du bisub dund, te bisub dee bu jotee képp ku dund doo gor. Baat boobu tam Mère Sawta fi mu ko waxee àggalewu ko, daldi faatu. Ndono tam mu ngi xalaat cim xelam waa Mère Sawta lu muy wax ni, ndax sànq moo ma wax ne li des ci sa dund lépp xel moo koy doxal. Waaye tam bi mu demee ba war a faatu wax ma bisub dee du bisub dund, te bisub dee bu jotee ku dund doo gor. Foofu tam Ndono commencé di xalaat naan xëy na tey bisub dee la, ndax sama baay dee na, moom Mère Sawta mi ma doon ànd ak xeex bi ak sama baay moom it dee na, man rekk maa fi des. Xelam ak xolam lépp jug songu Joor moo ci nekk. Foofu Ndono daldi siggi, noonu itam mu bëgg a tëb pour song ki nga xam ne mooy Joor Jafandul, donte xam na ne bu ko songee tam dañ koy rey, bu ko reyee ñu rey ko, bu ko reyul ñu rey ko. Waaye laataa muy jug dafa dégg benn baat bu foor buy wax ak moom, daldi koy wax baat yii:
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mët a suuraale la. Xoolal noo def sama doom Ndono ba génn ci xat-xat yi, waaye bul masa saraxe sa bakkan, ndax kàngaarloo benn jàmbaar la dese, muy yow mii di Ndono. Yaa boot dëkkub lëmb, boo daanoo rekk daaneel ñépp.
Foofu Ndono daldi toogaat, jéem a defal xolam, wàccee meram, bañ a topp xolam ci rey bi ñu rey baayam ak Mère Sawta. Waaye tam mu commencé waat di jiital xelam ci lépp, commencé di jëfandikoo xelam, xam ne combat bi am xel kase moo koy gañe. Bi Ndono di xaar pour buur rey ko wala mu bàyyi ko mu delluwaat kàngaarloo wala mu def ko jaam, foofu Joor daal di joxe ndigal, wax ne mbooloo mi na ñépp delluwaat ci seeni kër, wéyal seenu dund. Waaye tam mu fettasu ñaar ci ay dagam, wax leen ne nañ jël ki nga xam ne mooy Ndono, yóbbu ko ca jaam ya, takk ko ca ceen ya pour mu des ca pale ba, nekk jaamu buur boobu di Joor Jafandul. Noonu la jotaay bu yàgg boobu tasee, ku nekk delluwaat ci sa kër. Noonu lañ jëlee Ndono yóbbu ko ca biir kër ga, ca néeg ba jaam ya nekk, takk ko ca ceen ya pour mu des ca pale ba, doon jaamu buur Joor di ko liggéeyal. Moom moomu tam di Joor, dëkkam boobu bari woon na ay nit lool, waaye tam moom bari woon na ay jaam loolu sax. Am na ci ay jaam yoo xam ne sax ay jëkkër ak ay jabar lañ, ñoo xam ne fekkante ca biir pale ba, dem ba bëggante moo tax ñu takkante. Waaye tam lu jaamam yi di bari bari, ñoom ñépp ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Su waxtu tëdd jotee, dañ leen di jiital dugal leen ci benn néeg bu mag bu nekkoon ca biir pale ba. Ñi nga xam ne ay jëkkër ak jabar lañ.
Dem tëddee ca benn wet ga, góor yi nga xam ne ay célibataire lañ tëdd ca beneen wet ga, jigéen yi nga xam ne ay célibataire lañ tëdd ca beneen wet ga. Noonu itam am ay dag yu xaw a takku taxaw ci bunt bi di leen garder. Noonu la Joor doon dundee ak ay jaamam. Saa bu xëyee suba tam, garde yi ñooy dugg yee leen, xëpp leen ndox. Ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, ñi war a rooti dem rooti, ñi war a dem ca pale ba defar ko, fomp ko dem ca pale ba, waaye tam ñi war a togg dem toggi, ñi war a taxañi dem taxañi. Jaam yi nekkoon nañ ay jaam yu bari, waaye lu ñuy bari bari ci benn néeg la leen Joor daan boole. Góor yi itam, maanaam fi nga xam ne foofu la Ndono mi féete ci jamono yi, dañ leen di takk ci ay ceen, benn ceen gu gudd goo xam ne ñoom ñépp dañ leen ciy boole takk. Bu ñu xëyee suba dañ leen di jiital. Am na benn forêt bu mag bu nekk ca dëkk ba, foofu lañ leen di yóbbu pour ñu dem di gasi jamaa. Ndax Joor moom saa bu xëyee luy yokk jamaam ak ooram rekk lay dox. Ba tax na góor ñi ca biir àll ba lañuy dem wuti jamaa, jigéen ñi ñi des ci kër gi, ñii di root, ñii di togg, ñii di defaraat pale ba, ñii tam di ko tiim di ko upp, ay dagam di ko garde. Joor nguuram gi naatoon na lool, mu nekkoon ku am doole lool. Loolu moom xam naa ne duñ jug mukk ci di leen ko wax. Jëmm jooju di Ndono, occasion bi mu laan am pour gis yaayam, daan na ci toog di waxtaan ak moom. Muy saa bu waxtu guddi jotee bañ jiital leen ñoom ñépp, dugal leen ci benn néeg bi nga xam ne fa lañ leen boole ñoom ñépp tëj. Daan na toog ak yaayam lu bari di waxtaan. Noonu tam yaayam daan na ko moytu loolu baree bari ci biir pale bi. Waaye tam daan na ko wax ay bunt yu bari pour su ci jaaree ànd ceeg xel doxalee ko noonu mën na am ndam. Loolu daan na dalal xelu ki nga xam ne mooy Ndono. Ndono tam lépp lu ko yaayam daan wax daan na ko dégg. Waaye ci at yooyu nga xam ne Ndono moom la fa dund, buur bi nga xamante ne mooy buuru Jafandul di Joor dafa commencé di teg ay pexe. Pexe yim teg mooy mbooleem dëkk bu nekk ca tund ba daf ciy teg loxo. Bépp buur boo xamante ne yor nga ab dëkk ci jamono ji, comme que nguuram naan na ba mu wul boppam, dina la songu, jaay la doole, nga ñëw bokk ci ay dagam wala mu boole la ci ay jaamam. Soo dëgëree bopp mu rey la, nangu say dag, nangu sa dëkk. Noonu tam la doon ko doxalee ba ci ab diir bu gàtt lu matut 2 at, moom Joor tund ba lépp moo ko jiite. Dëkk dëkkaan yi muy Mbéex, Kàngaarloo bi jëfe Yàlla dëkkoon te Soxna Jobbe nekk fa muy maami Ndono, ak yeneen dëkk yi muy Ndaayaan ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ca tund ba. Dëkk yépp jamono ji Joor teg na ci loxo, teg fa ay buur, samp leen pour ñu jiite ko. Waa dëkk ba tam ñu def leen ay jaam, di leen liggéeyloo. Bépp alal bu ñu am, su at mi jeexee ñu dajale alal ji yépp ñëw indil ko Joor, jébbal ko ko. Ginnaaw bi Ndono defee ca dëkk boobu di Jafandul lu mat 2 at jàpp 3 at, lépp muy nas ay pexe ak fan la mën a jaar ki nga xamante ne mooy Joor. Fi mu toll nii jug na pour jëfandikoo xelam mën a dox jëm ci kaw Joor ak nan lay def ba dimbali jaam ya fa nekk, génnee leen ci dund gu metti googu ñuy dund. Ndono benn bis, ginnaaw bi ñu liggéeyee li ñu war a liggéey lépp ba pare, noonu ñu daal di leen di jiital, dugal leen ca biir néeg bañ ñi fanaan ñoom ñépp. Noonu tam ñu jox leen lekk yi ñu war a lekk, noonu ñu daal di lekk ba suur. Ñi nga xam ne ay jëkkër ak jabar lañ dem ca côté bañ leen beral pour ñu fay tëdd, ñu dem tëdd. Célibataire yu góor yi ak yu jigéen ñi, ku nekk tëdd ca pegg ba nga war a tëdd. Noonu itam dag yi daal di taxaw ci biti ci bunt bi di leen garder pour kenn du rëcc. Bi nga xamante ne dem nañ ba guddi gi xaaj, ay xaaju guddi, xam ne guddi gi sori na lool ba dëkk bi ñépp a ngi nelaw, dag yi doo ngay taxaw di xoole. Foofu Ndono daal di jug, yot nànk ci mën a yootam, dem ba ci yaayam daal di koy yee. Noonu Ndeela daal di jug daal di wax ak moom nànk ne ko: sama doom, lan la? Ana lan moo tax nga jug waxtu bi? Ndono xamal ko ne dama ñëwoon pour tàggu la, ndax dama bëgg a yoot génn dëkk bii di Jafandul, dem wuti ay pexe, pexe yu mën a daaneel Joor, ndax 2 at yii ma fi def doy na sëkk ci ma xam yan pexe mooy daaneel Joor.
Jàngat naa fi ay jàngat yu bari yu ma jàpp ci samam xel. Sa ndigal rekk moo ci des pour ma tàqalikoo ak waa dëkk bi di Jafandul, dem wuti ay pexe pour ñëw dal ci seen kaw. Foofu Ndeela daal di ne ko: ah Ndono, gis naa ne jàmbaar dëgg nga te ku am gëm-gëm nga, te jàmbaar ji nekkoon ci sa baay yépp tam mu ngi ci yow. Waaye tam pour nga yot pour génn pale bi, jàpp ma ne luy mën a nekk la, ndax jëmm jii di Joor jamono jii nguuram gën naa naat, ndax tund bi yépp moo ko jiite. Kon gisuma ci tund bi foofu mën a làqatu ba mucc ci ay loxoom. Ndono daane ko: ah kay yaay, samam xel moo ngi may jariñ jamono ji bu baax, te lépp lu ma war a def xalaat naa ko ba pare laataa ma koy def. Soo ma bàyyee rek te nga ñaanal ma, incha Allah dinaa la muccal, muccal ñi nekk ci pale bi te nekk ci buumuk jàmm. Foofu tam Ndeela xam ne Ndono am na yéene génnee ko ci xat-xat bi, mu ñeewantal ko lool, yërëm ko ci lim war a jàngoonteel ngir mën koo génnee foofu, ndax xam na ne yoon bi di yomb. Foofu xolum njureel bi daal di jóg, mu commencé di jooy, daal di jàpp ñaari loxoy Ndono, ne ko daal ak lu mënti xew, looy def lu nekk nanga ci ànd ak sa xel, tey fexe bis bu set sa am xel di la jariñ, te nga xam ne yow rek laa yaakaar pour nga génnee ma fii, te boo ma waxee dinga ma fi génnee tam duma ko weddi, dama koy gëm. Noonu tam mu daal di koy ñaanal, wax ko ne foo jublu Yàlla na fi yiw Yàlla jublu. Ndono tam daal di nangu ñaanam. Noonu la Ndono jógee tàggatoo ak yaayam, yoot nànk ci mën a yootam, fexe ba tijji buntu boobu nànk ci lu kenn yëgul. Yaayam tam di ko xool, Ndono tijji buntu bi nànk ba tëjaat ko, romb garde yi di leen yoot, di leen mbas benn par benn comme ni ko baayam daan defee, di yoot, di làqatu ci taati mbiir yi, di aw ci lëndëm yi bañ a aw ci leer gi, ba ni mu génnee pale boobu nga xam ne mooy paleb Joor. Mu nekkoon lu jafe, mu sonnoon loolu tam, yàgg loolu ci yootam googu, daanaka jege na fajar te mënta génn pale ba. Waaye nag Yàlla dimbali na ko ba Ndono daal di génn pale ba. Yaayam tam tëdd na guddi gu yépp nelawu ko, ndax di xalaat doomam ji ba xam duñ ko gis di ko indil jafe-jafe, ndax xam na ne saa bu ko Joor gisee mu naan day jéem a raw, ña fa nekkoon ñëpp naan dañuy jéem a raw, dañ leen a rey. Ndono guddi googu ci waxtu fajar bi, ginnaaw ba mu rawee ba dem ba ci ginnaaw dëkk ba, di dox aw ci àll bi, di wër fu mu dem te xamul fu mu jëm, ndax xam na ne su demee Kàngaarloo ay dagi Joor ñoo nga fa, su demee Mbéex ay dagi Joor ñoo nga fa, Ndaayaan ga mu jógee ci jamono jii muy fa meer Sawta nekkoon, su fa demee ay dagi Joor ñoo nga fa, yeneen dëkk dëkk yi ndawaan yépp Joor moo ko moom jamono ji, ay dagam la fa teg. Kon fu mu toll nii pour sax mu dugg ci ab dëkk jàll dina sonn, ndax dina yot yot gu metti. Jëmm jooju di Ndono, noonu mu nekkee ci àllub Jafandul, génnagul dëkk boobu di Jafandul, jaaxle loolu ndax xamut fan la war a jëm. Noonu mu ngi dox ci guddi gi, dëkk bi ne tekk. Bi mu doxee ba nekk ci digg àllu Jafandul, xam ne sori na loolu ci biir àll bi, noonu mu daal di dégg benn kàddu gu ko woo, daan ne ko: "Eey xale bi." Foofu Ndono daal di taxaw. Bi mu taxawee xool gauche droite, gisul kenn, daan ne: "Waa man, kan moom moo war a woo ci waxtu bi?" Daan ne: "Ah, xëy na njuuma yi la rek, xam naa ne ñoom dañoo xamul ne waxtu bi miin naa ko te yàgg naa koo dox, xamuñ ne man duma jommi." Foofu mu daal di wéyal ab yoonam. Bi mu doxee ab diir, li ko woowoon daal di koy dellu woowaat. Ñoom nag en général li leen di woo, bala ñuy koy jox ful la dina leen woo ñetti yoon. Foofu Ndono daal di taxaw, daan ne: "Man de kàddu gi di ma woo xàmmee naa ko lool, nduru na kàddu sama maam Magum Ndaayaan loolu sax." Foofu Ndono commencé di sànni ay bëtam ci taatu garab yi, waaye moo ngi xool garab gu nekk gu ma xool ci taat bi du gis kenn toog fi. Foofu mu daan ne: "Ah, kon lii njuma la, xëy na dafa yor baat bu mel ne sama baatu maam jooju." Noonu mu daal di doxal wéyal ab yoonam. Bi mu doxee ab diir, li ko woowoon daal di koy dellu woowaat, waaye woote bi wute na, ndax woote bi moo gën a xumb, ndax mel na ne jege na li koy woo. Waaye tam rax ci dolli daf ne ko: "Sama doom Ndono, doomi jëfe Yàlla, kaay ma dénk la ay baat bala ngay wéyal sab yoon." Foofu Ndono daal ne taxaw, daal ne: "Ah, kii kay sama maam la, ndax moom rek ka fiy dénkaane ay baat, te kàddu yi tam dafa mel ne jege na ma lool, kon wurumaa sori."
Noonu mu taxaw commencé waat di sànni ay bëtam. Waaye bi mu xoolee xoolaat benn garab, ñaareelu garab bu guy ca taatu guy ga, moo ngi gis benn góor gu fa toog, karaw gi bi jaaw weex tàll. Mu daan ne waaw kay, kee de sama maama. Daldi dagg ab yoonam, jàdd ci biir àll bi, jubali garab gi. Noonu la demee ba ci garab gi, fekk fa maamam ji mu daldi toog. Noonu mu daldi nuyoo ak moom, toog ci wetam. Maamam jooju daane ko: Ndono, fan nga jëm? Yow de waxtu bii rekk laa lay gis ngay dox, wala njuuma nga? Ndono daane ko: Déedéet maam, man duma njuuma de, man doomu aadama laa comme nit ñi. Waaye maam, yow ana lan ngay def ci dëkk bii di Jafandul? Mu ne ko: Xanaa teg ay pexe ba agsi fi, doon xaar gone guy nas ay pexe pour ma dénk koy baat, baat yooyu doon ay pexe mu boole ko ki pexeem, su ko defee ñu mën a nangu li ñu moom, ndax kenn rekk lañ fi mën a ngemb mën a am ndam. Ndono daan ne ko: Xam naa ne man la te agsi naa, maa ngi nii, te dama jug pour lépp lu ñu ñàkkoon te joor teg ci loxo ci jaay doole ma nangu ko. Foofu magum dëkk daat ne ko: Kon baax na, dégg naa li nga wax, kon déglu ma bu baax, ma dénk la ay baat yoo xam ne ñett la, te boo ko jëfandikoo bu nekk dina la jariñ, te ci ñetti baat yooyu nga mën a sukkandiku ba am ndam ci kaw joor. Noonu ndono daan ne ko: Maam, yow rekk laay déglu, ndax baat boo ma dénk njariñ la. Mu ne ko: Baatu tey nag duma la ko jaay, dama la koy may, ndax njariñ li njariñu ñépp la. Su doon am naa kàttan maa koy defal sama bopp, duma la ci sonal. Foofu ndono tijji ay noppam bu baax di diglu maamam jooju. Noonu maamam jooju daan ne ko: Saa boo doxee ba romb ku néew doole ñu koy jaay doole, bul romb mukk te dimbaliwoo ka ñi néewal doole ba mu am ndam. Amaana boo ko defee dinga ci am fayug Yàlla, ndax Yàlla bëggul ñuy jaay nit ki doole. Dafa bëgg kenn ku nekk doole ja nga am nga jariñ ci sa waa dëkk, waaye tam nga bañ leen cee sonal. Noonu ndono daan ne ko: Jërëjëf maam, dégg naa benn baat bi nga ma njëkk a dénk, wax ma ñaareelu baat bi. Maamam jooju daan ne ko: Bu dara ñëw ci yow am yaakaar ci yow pour nga dimbalee ko ko, ngay tas yaakaaram. Maanaam lu mënti ñëw ci yow wax la soxlaam, yaakaar ko ci yow, bul ko bàyyi mukk muy dem. Soo amut loo ko dimbalee sax, àndal ak moom def ay pexe bam am ndam nga dog di ko bàyyi. Waaye daal yaakaaru nit su ñëwee wekku la ko, bul masa tas yaakaaram. Foofu ndono daan ne ko: Jërëjëf maam, ni nga ma ko waxee noonu laa koy defee, du am benn jafe-jafe. Wax ma ñetteelu baat bi. Noonu maamam ji daan ne ko: Dëkk boo jublu nag ci dëkk yi nga xam ne joor moo jiite yépp jamono ji, bul ko teggi. Maanaam bul fi nekk naan benn dëkk joor moo ko jiite, ay dagam moo fa nekk, suñ ma gisee dañ may jàpp. Jaaral ca digg dëkk ba, xool ay pexe yoo fa jaaree ba génn fa. Waaye bul aw ci ginnaaw dëkk mukk ngir bañ ay dagi joor di la gis. Dëkk boo jublu jaaral ca digg dëkk ba. Noonu ndono daan ne ko: Maam, dégg naa li nga ma wax bu baax, te nii nga ma ko waxee noonu laa ko defee. Maamam jooju tam daan ne ko: Maa ngi lay tàggu, ndax ñetti baat yi ma la dénk moo ma bàyyi woon ci àdduna. Suñu gisante waatee man ak yow ëllëg la ci kanamu suñu borom, waaye du doonati ci àdduna. Daal di koy xamal ne daal dafay faatu. Foofu ndono amoon na lu ko naqari lool, waaye tam mu am gëm-gëm ne kon ñetti baat yi su ko jëfandikoo dina am ndam, ndax moo fi bàyyi woon maamam jooju. Noonu ndono daal di tàggatoo ak maamam ji, ne ko Yàlla nga am ak texe bu fekkee da ngay dem. Maamam ji tam daal ne ko amin, waaye yow tam Yàlla nga am ndam, te foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Te ñetti baat yi nag ndono fonkal ma ko bu baax a baax a baax, bul ko sàgganee mukk. Ndono daan ne ko: Dégg naa la bu baax maam, te dinaa ko defee noonu. Noonu la ndono wéyalee ab yoonam, maamam tam daal di jug ci guy googu wéyal ca biir dëkk boobu nga xam ne mooy Jafandul. Ndono tam bi mu doxee ab diir la yam ci benn dex gu rafet. Waxtu bi nga xam ne fajar jot na ba mu commencé di leer, xam ne mu ngi dégg ci dëkk dëkkaan yi nga xam ne ñoo nekk ci côté boobu mu nekkee, mu ngi dégg ñenn ñi di coow, mu ngi dégg dëbb itam.
Xam ne moom moo ngi ci àll bi, waaye côté bu mu jaar bu nekk dina dugg ci ab dëkk. Foofu Ndono daal di toog ci dex gi, naan ci, sangu, daal di toog ci taatu garab di dallu. Foofu Ndono féex bi dex gi di dégaase ak garab gu féex gi mu toog tax na mu daal di commencé di tàyyel ba jàppante ak ay nelaw. Ginnaaw bi mu amee ay coono nag, ndax guddi gi yépp daf ko fanaanee dox, nelawu ko. Waaye bi mu nelawee ab diir bu gàtt, mu dégg benn liir buy jooy. Noonu Ndono daldi yeewu ak tiitaange nag. Bi mu yeewoo, moo ngi continuer di dégg ay jooyi xale, mu nekk benn liir boo xam ne moo ngi jooy, waaye Ndono gisul benn liir ci côté boobu mu ne. Ndono xool gauche, droite, gisul kenn. Foofu Ndono daal di jaaxle, daal ne: "Waaw, ana kan mooy jooy?" Noonu kiy jooy daan ne ko: "Maa ngi nii ci say loxo nga téye." Ndono daal di doog a sëgg, xool fi mu tàllal ay tànkam, taawu ay loxoom, téye benn xale. Ndono daan ne: "Waaw, lii ana lan moo ko teg ci sama kaw?" Xale bi daan ne ko: "Kenn tegu ko fi, moo fi teg boppam." Foofu Ndono commencé di jommi, daldi ne ko: "Yow mii de jinne nga, waaye xanaa xamoo ne man njuuma duma jommal." Noonu xale bi daan ne ko: "Billaay duma jinne, te xam naa bu baax jinne du la jommal." Foofu Ndono daldi taxaw, commencé di jëfandikoo am xelam ci xale bi, daan ne ko: "Léegi yow la kan? Est-ce que mën naa la xam?" Xale bi daan ne ko: "Man la ku kenn xamul, ndax amaguma tur, te yow laay xaar nga jox ma tur." Foofu Ndono daan ne ko: "Man ana sa ay waajur? Nit ku nekk kay ka ko jur wala ay mbokkam ñoo koy jox tur." Foofu xale bi daan ne ko: "Kii de yaakaar naa mu ngi ci ay loxoy mbokkam, ndax mu ngi ci loxoy baayam." Foofu Ndono taxaw ab diir, waaye tam mbir mi dese na koo jaaxal, ndax kemtaan ci seen famille la fekk baax. Mu ne ko: "Yow de su ma nekkee sa baay mën na ma bay jaaxal, ndax sama maam def na kemtaan ci wàllum doom, sama baay tam noonu, ndax man mii di doomam Ndono, waxuma la bi ma juddoo laa commencé wax, waaye bi ma nekkee sama biir bi yaay laa commencé wax. Kon yow mii soo bàyyee ba juddu jàkkaarloog man di wax te ne maay sa baay, duma ko weddi. Waaye li ma jaaxal mooy kan mooy sa yaay, ndax man mii awma soxna, te sama maam amoon na soxna, am doom muy jëfe Yàlla, doom ba juddee cib tab. Jëfe Yàlla moomu am soxna, am doom, doom ji nekk ci biiram di wax, muy man mii. Waaye man mii su ma la amee te awma soxna, kon foo jóge dina ma jaaxal." Foofu xale bi mu uuf daal ne ko: "Yow sa soxna juddoogul, waaye kooku mooy sama yaay. Yow nag yaay sama baay, waaye tam di sama doom." Foofu Ndono nag daal di jaaxle dëggantaan ci xale bi, daan ne ko: "Loolu nu mën a nekkee? Naka la doom di mën a juree baayam, ak naka la doom di njëkk a juddoo yaayam? Yow daal jaaxal nga ma lool." Foofu xale bi daan ne ko: "Comme ni nga jaaxalee woon sa yaay Ndeela ci bam la ëmbee te ngay wax ak moom, waaye tam comme ni sa baay jëfe Yàlla jaaxalee woon yaayam soxna Jobbe bi mu juddoo ci ab tab, yow noonu lay doonee kumpa ci yow ba keroog ma lay gunge ci sa guerre bi ba nga am ndam." Waaye foofu ñu dégg benn riir bu foor, mel ne ay fas la yuy daw ay xel yu mat di ñëw. Bi Ndono gestoo ci ginnaawam tam, yër boppam ci ginnaaw garab gi, gis na poussière bu bari, gis ay fas yu bari tam yu ko xaw a sori di wàccee ci lu mel ne benn saaru montagne di jubal si ci dex googu ñu nekk. Foofu xale bi daan ne ko: "Ñooñu ngi gis ñiy daw si di ñëw, ay daggi joor lañ. Joor teg na neexal bu rëy pour képp ku la jàpp ba yóbbu la ci kanamam, moom mu rey la." Foofu Ndono daldi ne ko: "Kon bala ma laa jox tur, damay rawale sama bakkan, rawale sa bakkan. Bu ñu génnee ci xat-xat yi, dinaa la jox tur te dinaa nangu ne man maay sa baay." Xale bi nag daan ne ko: "Foo jug jëm? Bul dem fenn. Garab gii nga taxaw am na benn pax mu mag mu nekk ci beneen wet gi. Duggal foofu, ñu toog ci biir pax mi, nëbbatu fi. Ñi nga xam ne ñooy ay dagi buur, suñ ñëwee dinaa sàng seenam xel ba duñ xool pax mi." Foofu Ndono daldi taawu xale boobu nga xam ne nee na ko: "Yow yaay sama baay", daldi dugg ak moom ci biir pax mi. Bi nga xamante ne dugg nañ ci biir pax mi ab diir bu gàtt, Ñu dégg ay coow, maanaam ñu dégg ay nit ñuy wax. Ñenn ñi naan lii ay tànk la te tànki Ndono la. Ñenn ñi naan nañ ko xool ci pax mi. Ñenn ñi naan est-ce que nekkul ci biir garab gi. Ku nekk daal naan xale bi moom dafa doy waar. Ñii di dugg ci biir dex gi di ko xool, ñii di yër biir pax mi di ko xool. Nes tuuti Ndono daal di dégg ñaari dag yuy yuux ay yuux yu metti. Waaye tam mu dégg ñu naan jaan ji, jaan ji, maanaam mel ne daa am jaan ju fa ñëw matt fa ñaari dag. Jaan jooju nag bi mu leen màttee ba dangaram bi yépp mu def ko ci ñoom, dafa daw. Ba mu dawee daal di dugg ci pax mi nga xam ne foofu la Ndono ne. Noonu tam ñenn ñi naan jaan ji mooy jaan ju mag ji nga xam ne moo sonal waa dëkk bi, te xale bu mu màtt mu dee, ndax ñaari dag ya mu màtt ci sensé lañu faatu. Foofu kenn ci ñoom daan ne jaan jii de mooy jaan ji ñu yàgg rëbb, jaan ji nga xam ne saa bu duggee Jafandul ku mu màtt ku nekk da ngay dee. Ñu bari ci Jafandul moo leen rey. Yàgg nañ koo rëbb, suñ ñëwee ba ci àll bi mu réer ñu. Comme que tey xam nañ ne fii mooy paxam, nañ leen jël ci ñax mi wow mi def ko ci biir pax mi ba pax mi fees dell, ñu taal ñax mi. Bu ko defee tàngoor wi ak saxaar si jàpp ko ci biir, mu faatoo ci biir fii nekk bàmmeelam. Bu ko defee ñu wéyal sunu yoon dem ci li ñuy Joor yónni, muy wëri ki nga xam ne mooy Ndono, ndax moo ñu tax a jóg. Noonu lañ jëlee ñax mu bari sarse ko ci biir pax moom nga xam ne foofu la jaan ji nekk ak Ndono ak xale bi. Biñ ko sarse ba mu fees dell, ñu daal di taal pax mi. Saxaar si tam commencé di jàll ci biir pax mi. Ndono commencé di xëcc, saxaar si sonal ko lool. Ndono saxaar si sonal ko lool, mu commencé di sëqët ay sëqët yu metti. Xale bi mu yor tam saxaar si sonal ko lool, mu commencé di jooy ay jooy yu metti. Ñi nga xamante ne ñooy dag yi Joor yabal ñoo ngi dégg sëqët yi ak jooy yi ba ñoom ñëpp dañoo taxawaat daal di géew pax mi, xam ne pax mi am na lu nekk ci biir. Ñoom ñëpp ñu daal di taxaw génnee seeni jaasi, fas yéenee gas pax mi, xool kiy sëqat ci biir ba xam kan la. Fii la ñuy yemale épisode 2 bi, di leen jox dig daje épisode 3 bi. Mën na bañ a yàgg dara, incha Allahu rabbi. Sem leen vidéo bi ndax bokk na ci li koy may doole loolu pour YouTube jàllale ko, te loolu mooy tax vidéo bi viral, te ñun loolu la ñu bëgg ndax moo ñu may courage pour toujours ñu leen di indil vidéo bi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, Sun Production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Sun Production, sunu mbégte, sunu mbégte.